Aaya bi nga tiim mi ngi nekk sooratu Gaafir, surat 40 aaya 26. Borom bi di fi wax ne Firawna daa wax ñi nga xam ne ñoo ko wër ne leen: "Bàyyi leen ma rek ma rey Muusa." Su ko defee mu woo boromam, woo ku mu yaakaar, ndaxte suñ ko bàyyee ci kaw suuf moom Muusa dina indi leneen lu bees wala dina indi corruption, yàq ci kaw suuf. Kon bàyyi leen ma ma rey ko. Moo tax sunu borom ne: Wa qaala, mu wax, Firawunu, Firawna, zaruni, bàyyi leen ma, aqtul, ma rey. Su ngeen ma bàyyee rek naa rey Muusa. Wal yad'u, na woo, rabbahu, boromam, na woo ku mu yaakaar. Waaw, inni naka man axaafu, ragal naa, an yubaddila, mu soppi, diinakum, seen diine, mu indi leneen lu bees li nga xam ne xamaluma leen ko, aw wala an yudhira, mu feeñal, fil ardi, ci kaw suuf, alfasaada, yàq, corruption. Bàyyi leen ma rek ma rey ko, su ko defee ñu tàggale koog Muusa, ndaxte Muusa daal yàq daal lay indi ci kaw suuf, indi leneen lu bees, beneen idéologie. Bàyyi leen ma rek ma rey ko. Kon mi ngi noonu, l'histoire se répète. Alquranul karim saa su nekk day ànd ak jamono. Alquran jamono mënu koo dépassé, ndaxte Yàlla bi nga xam ne mooy borom jamono, mooy borom àdduna, moo wàccee alquranul karim ngir mu guidé ñu. Kon alquran jamono du ko mës a dépassé. Kon l'histoire se répète. Wallahi, Firawna buur la woon, Yàlla jox ko pouvoir. Muusa jaamu Yàlla bu sell la woon, bu ragal Yàlla, Yàlla jox ko xam-xam. Waaye Firawna moom moyen yépp da koo déployer pour rey Muusa, ndaxte Muusa njabarkatam yi waxoon nañ ko ne kuy folli sa nguur, ku lay daaneel, ci waa banu Israil lay bokk. Kon nag il faut nga rey ko pour sa nguur mën a continuer. Allahu akbar. Waaye Yàlla, pexe bu Firawna nas, Yàlla teggi ko, Muusa mucc si. Nan lañ mujjee? Muusa moo jël ndam li, ki nga xam ne mooy Firawna lab ci baxrul ahmar, muy la mer Rouge. Kon l'histoire se répète. Ndaxte lan la Firawna wax ne Moussa moom la indi? Nee na Moussa daa indi leneen lu bees, beneen idéologie. Xale yi topp ko, bëgg ko, sopp ko. Mu ne loolu nag su yàggee Firawna nguuram mën na daanu. Léegi il faut mu débarrasser wu ak Moussa, te nu muy def mooy mu rey ko. Loolu mooy solution bi. Su ko defee rek, su ko reyee, ñëpp am jàmm. Waaye Yàlla, pexe bu ñu nas pour rey Moussa, Yàlla tabaraka wa taala teggi seen pexe, Yàlla muccal Moussa. Ndeysaan. Kon l'histoire se répète. Te lu mu yàgg-yàgg, ki nga xam ne moo nekk ci dëgg, ki nga xam ne moo ragal Yàlla, nit ñi bëgg ko, kooku mooy gañe. Ndaxte Yàlla nee na: "Dinaa jàppale ñi nga xam ne ñoo ma gëm fii ci àdduna ak yawmal qiyaama, te ñi nga xam ne ñoo ànd ak man ñooy gañe. Wa inna jundana lahumul ghaalibuun." Ñi nga xam ne ñoo ànd ak man, far ak man, ñoom ñooy gañe. Kon nag fa tawalla anhum xatta xiin, bàyyi leen rek ñi nekk ci lu leen neex, di nas ay pexe, di tuumalaate, di torturer ay nit, di toroxal ay gor. Bàyyi leen ci lu leen neex. Léegi léegi la, léegi léegi borom bi régler seen compte. Ndaxte Yàlla gëmmul nelawul, Yàlla gëmmul nelawul, lépp mi ngi ko gis. Te Yàlla ki nga xam ne mooy tooñ doomu aadama yi, fii lay régler comptam laataa yowmal qiyaama. Ndaxte Yàlla gëmmul nelawul, te Yàlla du far ki nga xam ne mooy tooñ, te du delloo ñaanu ku ñu tooñ. Kon ku ñu tooñ, tàllalal sa loxo borom bi nga xam ne mi ngi gis lépp, am kàttan ci lépp. Tàllal ko sa loxo, ñaan ko mu defal la li nga xam ne moom nga bëgg, jàppale la ci ki nga xam ne moo lay tooñ di la noot. Kon mi ngi noonu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.